Ndiaye, xam nga la mooy sama problème? Mat na 6 mois ma naan kër gi may leen ma congé, dama sonn. Ñu ne ma naa ko dindi sama xel. Léegi Ndiaye, bul ma gis sama vendredi yi ma ci nekk ni nga kii de congé. Ñaan naa ko ñëpp, koo gis muy directeur ci kër gi, rajo bi ak télé bi, ba ci kër nga maanaam PCA bi. Mu ne ma dindi ko sa xel. Léegi comme dindi naa ko sama xel, yéen vendredi yi damaa bëgg yéen tamit ngeen ànd ceeg man dindi ko seen xel rek.
Ñun ñu ngi fi fekk nag, da nga ñoo fekk ñu jël congé.
Yéen jëloo, yow jëloo fi congé dem ñëwaat.
Kañ?
Yow noppaliku woo fi xaw ma lan. Yow bu confinement amee da ngay noppaliku di.
Man mi
ak yooyu kii jëlu fi congé barki dem boo Njaay la ñëwaat.
Man confinement amee ci laay gën a liggéey.
Non, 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 waaye yow dooma, mais ci rajo bi man waxuma la ay waxu noppaliku.
Man damay liggéey tout le temps. Ba nga fi ñëwee ba léegi daal gisoo ma ma jël congé.
Non, mais yow ngay Mais yow nga toog fi am fi doom, na ma Yàlla baal, ci ngénte gi nga ngénte une semaine.
Yow ñu ngi fi fekk jëluñu congé. Dëgg dëgg.
Yàlla def li nga xam ne moom moo gën moom, nga toogaat une semaine.
Waaw, de Samba.
Kii takk fi jabar dem ni Toog 15 jours.
Toog 15 jours.
Man baan toogaguma benn fan boo xam ni Mamadou Mamène Ndiaye du la woo. Wala baan SMS la da ngaa yebaate fii sa morom nekk fi ñoo nga li mais mel ni.
Yow sa ñàkk liggéey gi arrangé wu la.
Lu tax?
Da laa arrangé wul rek.
Lan moo tax?
Yow da ngaa war di wax.
Noppiwu ma de.
Del xëy.
Noppi ma ni noppiwu ma de. Même sama kër bu ma fa nekkee maa ngi wax. Vendredi gi dama leen koo ñaan. Ngeen mën ma ko may.
Loolu mënta ne.
Yow demoo fi Amérique ba di ñu vidéo di ñu ko yónnee.
Waaw.
Louis boobu soxna li ma yóbbu Amérique mooy.
Kon jeex na.
Kay waay, ma ne ko waaw kay waay.
Ndeysaan, ndeysaan, kon yow li wax yëpp yaa ngi doon xalaat.
Wuy ma. Ba dinay baax bu mag ñaanee rakk da koy may.
Maa ngi lay ziar, bu subaa dinaa ñëw.
Du may sa mag.
Waaw.
Waaw, ñëwul suba may ma ko.
Bu subaa dinaa la ko may, dinaa ñëw incha Allah, mais du ngeen ci dégg lu leen neex. Léegi maa ngi lay ziar bu baax Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax.
Ay ca ban ñaan nga jàmm.
Waaw, na ñëpp am jàmm rek. Ku bëgg jàmm, Yàlla na la Yàlla may jàmm, dee leen wax amiin.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, na ñëpp wa am jàmm. Réew mi dafa war am jàmm, nit ñi am jàmm, poos yi am jàmm, kër yi am jàmm.
Amiin.
Waaw, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Amiin waay.
Amiin. Ababacar, maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu partenaires yi ñuy àndal ci xalaas.
Booy wallaahi wallaahi, booy de sama bopp bi lañ jël def ci yëpp karaw ne leen du laris.
Na ma xool.
Dal leen sama àq daal booy.
Di fu ma ko mën a gisee nii.
Sama Facebook, boo fa demee booy, mais naa la ko envoyé léegi nii, naa la ko envoyé nga dugal ko suñu page bi. Booy yii lañuy def, yii dañ may xëy di man Sénégal Njaay dañ maa jàppee comme cobaye. Li ñuy essayé yëpp ci man lañ koy essayé.
Sori woo ko nag.
Génne nañ fi ay óomu jàmbur daal ma koy sampal ni samay óoma wax waxuma ar booy yi rab xëy nañ nekk sama bopp bi, mais garaawul.
Di ci essayé.
Yàlla baax na ban.
Li nga ñëw cobaye kulu na comédien de moom sori woo.
Waaw.
Ñeenti cas yooyu daal.
Ak kooba bu la neexee nga def ci kooba baan.
Waaw.
Fu ñu jëm?
Thiès lañ jëm.
Dafa xew.
Avocat bañ fa arrêté.
Ah, mooy wàññi ne ñu ngi fa ngembal alalu jàmbur.
Waaw, 30 millions.
Ëpp tëlo.
Ndekete ki mu amoon problème ab takk der la. Militaire la ko ma policier la daal.
Je pense militaire la.
Waaw, kooku nee na ko xam nga alal yi takk der moom lekk ko du demee noonu.
Daal lekkuwul.
Mook alalu mbërë yam.
Lekkuwul de.
Waaw, te nee na xaalis boo xam ne dajewul. Dañ koo dajalee dajale dajale ba sonn, benn nit ñëw ni ko fuuf.
Mais takk der yi am nañ xaalis de, 30 millions.
Xanaa waaw.
Ban yéen fu ngeen di jëlee?
Ah, ku liggéey Denc, ku liggéey denc.
dañuy dajale rek. Dajale.
Ah.
Waaw.
Waaye bul tax nit ñi dem engagé wu ji armée waay.
Dañoo war a dem engagé wu ji armée. Armée boo liggéey am xaalis di.
Soo demee mission, da ngay am dara. Imagine nga dem mission, nga ñëw ñu fay la 10 millions.
Nga denc.
Waaw, at mi soo demee ñaari at, soo demee ñaari yoon mission nga am dara.
Nga denc.
Waaw.
Te dañ laa fay kay nga denc moom. Njaay fii ku fi denc am.
Waaw, soo demee
Waaw, loolu de am na. Problème bi kay mooy nooy denc.
Denc moom. Waaw, goto goto waaw.
Mission ONU yi dara la di.
Nan déglu.
Déglu.
Acci.
Cabinet maître Kaba la, parce que dañu ñëwoon verser fa pour jënd benn titre foncier numéro 1399 appartenant au feu Mamadou Mbacké Fall. Depuis lors, maître Souleymane Niang en personne moom moo ñu recevoir ci turu maître Avocat à la cour.
Souleymane Niang avocat la fan ci?
Bi ñu ñëwee ànd ak ay témoins ak famille héritier bi, ñun ñëpp ñu ñëw dajaloo, mu wax ñu ne moom maître Sidi Kaba moo ordonné à ce que ñu jaay terrain bi. D'ailleurs daf ko wax, mais daf ko bind aussi. Bi loolu amee, ñu déroulé vente beeg yëpp. Depuis lors jotuñu suñu xaalis, mënuñ jot.
Lu tax ñu ordonné ñu jaay terrain bi?
Famille bi, borom kër gi décédé woon na.
Héritage la woon daal.
Affaire
ñu jaay terrain bi jox ko famille bi.
Waaw, léegi nag mais dossier bi maître Sidi Kaba lañ ko joxoon en personne. Moom par la suite xam naa mu jox ko maître Souleymane Niang, parce que ñun bi ñëwee maître Souleymane Niang moo ñu recevoir. Bon, ñoo témoins et tout ça ñu versé. Depuis lors def na presque 7 ans mënuñu accéder ñuy jot suñu xaalis, ñi ñu jot titre suñu kër. Ñu toppoon ci di dem justice di yéeg ak a wàcc ba cour d'appel àtte ko.
Biñ ko àttee mu war a fay, fayut boobu léegi ba tey la kii bi wàcc, tey lañ ordonné à ce que dig ñëw jël si ko.
Ñaata la waroon fay?
30 millions.
Kon 30 millions la ñu jaayee terrain bi moom mu.
À l'époque. Ci biñ ñuy jaayee 30 millions la way.
Terrain fu mu nekkoon?
Mi ngi nekk Thiès, ñetti kàdd ci route nationale bi. Foofu la nekkoon. Après nag wax yi bari na ci vraiment, litige bari na ci daal. Waaw, mais ñun li ñu doon demandé mooy mu rembourser ñu suñu xaalis wala mu delloo ñu suñu terrain, mais jusqu'à présent mënuñu ko am. Ba tey la fi waa dig ñëw. D'ailleurs gis nga niñ ko arrêté.
Arrêté waa dig ñëw arrêté ko tey.
Waaw, parce que procureur général moo mandaté à ce que ñu arrêté ko.
Waaw, mooy kayit gi ma gis nii, réquisition d'incarcération contrainte par corps. Nous, procureur général près de la cour de Dakar, hein, vu l'arrêt numéro 2 du 25 février 2020 de la chambre spéciale de jugement des avocats de la cour d'appel, déclarant maître Souleymane Niang, avocat à la cour domicilié à Thiès, quartier Carrière, coupable d'abus de confiance. Et le condamne à une peine de 6 mois d'emprisonnement avec sursis et à payer la somme de 30 millions de francs CFA à la partie civile à titre de ce remboursement. Kayit gi ci procureur ngeen ko jëlee, cour d'appel bu Dakar. Loolu moo tax moom fayul xaalis bi, ñu ñëw teg ko loxo avocat bi.
Waaw, bi ñu àttee dossier bi ba après dafa waroon a fay, fayul. Il a fallu que huissier ñëw constaté fay, wax ko fayul. Après mu def PV jox ñu, ñu dem Dakar dugal contrainte par corps bi. Ba contrainte par corps bi moom moo wàcc nii. Contrainte par corps bi moo wàcc, moom moo tax ñu jël si ko. Looloo tax parce que def na 7 ans, dossier bi dafa yéex, def na 7 ans. Waaw, ñu am ci ay yeneen yeneen ak yeneen yoo xam ne mënuñu ko wax sax ndax xew ci. Waaw, xam naa peut-être dans l'avenir bis dina ñëw ñu soulever yi ci xew yëpp wax ko, incha Allah.
Jamono yi yoon teg na ko loxo, fu mu nekk actuellement?
Actuellement nii waa dig jël si nañ ko, yóbbu nañ ko. Bon, compétence dig nag ñoom peut-être dañ koy yóbbu Dakar, defal ko ay décharge, door koy indiwaat mag bu Thiès wala mag bu Dakar.
Amul dara lu mu dugaloon wala?
Mosta dugal dara.
Ci 30 millions yi.
Mosta dugal dara, mosta nangoo fay. Da doon wax ne def na xaalis bi ci compte kilifaam et cetera. Lu nekk version bu ne daal vraiment dégg nañ ko et cetera, mais xam nga wax ju amul kayit moom mënoo cee sukkandiku, voilà.
Mbokk avocat yi nekk fii ci tribunal bu Thiès, est-ce que yëg nañ ko?
Bien sûr am nañu ko ci yëg, mais ñoom ñëpp ci gàccewu ah.
Defuñu ci benn jéego aussi ñoom it?
Ban jéego lañ ci war a mën a dox? Waaw, parce que moom ay responsabilité moo engagé wu.
30 millions fay koo jafe na ci waxtu yoon.
Mais lekk ko it jafe na. Bu ko fay jafe, lekk bi jafe na, war koon a lekk, amutoon pour lekk ko ba koy fay. Waaw, surtout alal takk der nga xam ne da ngay leb fii, dugg fii, génn fii, génn fii, du xaalis bu daje, dajale bi metti lool. Borom yaakaaroon ci pour kër gum dugal njabootam et cetera, mu jël ko lekk ko. Depuis lors muy wër-wër loo gaay.
Dëgg la, dégg nga, mi ngi noonu, arrêté nañ ko démb te xam naa ni du yàgg dara, xam naa ni nañ ko defeere moom. 30 millions yi takk der moom.
Avocat bu lekk xaalisu takk der dafa la bët yem nag.
Waaw.
Abus, loolu moom abus de confiance dëgg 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 mooy loolu.
Doy na waar, doy na waar. Lañ ko jox mu ngi doon wax naan ca keesu cabinet ba la ko sotti, cabinet Sidiki Maître Kaba.
Non mais maître Kaba, est-ce que je pense aussi Sidiki Kaba de.
Maître Kaba.
Maître Kaba sant yee daje rek.
Sant yee daje. Maître Kaba, waaw.
Boo mën na nekk it, wóoruma de.
Ah.
Wóoruma de.
Ah.
Waaw.
Ah, maître Kaba de, man benn maître Kaba laa xam ci réew mi.
Muy kan?
Sidiki Kaba.
Ah.
Waaw, néew ma nag mooma la, waaye daal men moom laa xam ci Kaba. Waaw, ci maître Kaba yi. Bon, que mu nekk moom, que mu nekk ñàkk mekk moom.
Moom jàpp ñu ko, waa ji lañ jàpp.
Waaw, waa ji lañ jàpp parce que su doon versé na xaalis ba ca cabinet ba, duñ jàpp waa ji. Bu boobaa responsabilité cabinet bi day engagé wu. De wala dina am traçabilité kenn it versé na ko fa.
Lu ci du yëf yaa nga dikk.
Yëf yaa nga dikk te xam naa dañ ko defee rek, nañ ko suivre rek.
Waaw, jeex na.
Merci beaucoup Cheikh Anta. Kii nag moom dafa dox ba dajeek ab njaayeen. Njaayeen ba ñande ko leen set.
Da koo gaañ.
Jigéen ñi nañ bàyyi ku ñu dajel yóbbu la si biir kër. Kii daje naag waa ji. Waa ji ni ko damaa am ay problème, sama kër a tàkk, may yére, samay doom amuñuy yére, nangam nangam. Mu may ko 2000, ni ko xaar ma fii ma dugg marché génnaat, mu dugg marché génnaat, jël paa bi yóbbu këram. Paa bi jox ko ay sungoo ko fi ree na ki boyul furno, mu dugg dëgg néeg paa ba ci biir néeg bay sangooy saafara. Jegee paa bi ni ko ci sa armoire bi denc nga fi natt. Mun ko waaw, mun ko dama lay defal loo xam ne natt bi kenn du ko sàcc. Jox koy affaire du ko ndaw sa jël natt baak or ya newoon ca biir kees ga jox ko paa ba dem.
Te paa bi Njaay la sant sàqu lay taala.
Te xoola Njaay.
Genre yooyu rek la xam naa.
Njaay, Njaay, man li ma ci yéem sax soo ko dégloo, man li man ko yow su la paa bi sàngee nga gëlëm, mu def la yëfi saay-saay, dem yoonam, nga jële ci ëmb, jékki-jékki sa jëkkër gis la nga ëmb.
Sa jëkkër jaakaar ni ëmb bi yëpp ëmbam la, dëkk ëmb paa ba nga dajoon ca marché ba.
La ñuy woowee ëmb communautaire, doo xam fu mu la topp.
Ah, c'est ça.
Mais ba est-ce que kii la sang ba nga naax ba jël say or ak sa xaalis jox ko? Est-ce que
Deful li baan di wax te femme bi yeggeewu la ko.
Ah, en tout cas nee na ko daal sooy suuru da ngay simmeeku.
Ku Ku naax naax nga de.
Simmeeku, sangu sangu suuru, simmeeku, jël sër ba mu muuru suuru.
C'est que yenn yi sax xel a koy mottali, yenn gàllaaj li bu yaajee yenn sacrifice yi da nga koy bàyyi.
Te nee na yéen la yaakaar ci versement bi de, natt bi mu yóbbu.
Waaw.
Nee na.
Ñaata la?
Bari na de.
Nan déglu.
Million la, déglu.
Démb dama doon dem marché, ma taseeg benn paa, mu ne ma sama doom may 20 yu ma jëndee ndox ak beñe, damaa xiif. Ma jënd sama poset, ma fekk maa ngi doon dem marché, ma jox ko 2000 francs, ne ko am. Mu ne ma sama doom lii bëri na de. Ma ne ko ah papa, yaa ko moom, lu ma war a defal sama papa la rek. Ma ne ko foo dëkk? Mu ne ma moom dafa ñëwoon, mu ngi jóge Linguère, Linguère la jógee, Linguère, Linguère côté Daara, côté Jolof. Ma ne ko koy seet fii? Mu ne ma man dama ñëwoon fii di seet samay mbokk, waaye dama am problème, dama doon ñaan si ndimbal, dama am yàqu-yàqu bu métti bu ma dal li dëkk ba, samay nag ak samay jur ba ñu lakk. Mu ne ma déggoo woon lakk bu bi am? Ma ne ko waa doon damay dégg ay lakk rek. Mu ne ñoom si lakk yi si la bokk, ay juróom dafa lakk, dafa yàqule ay jur, ay yéreem, néegam yëpp lakk, lépp lépp lépp. Mu ne ma am na doomam bu si gaañu, mu yërëm ko. Mu ne ma am yére yu ñu sol sax amuñu ko. Mi ngi teg leen barke salaatu faatiha, mi ngi teg leen ñetti yére. Mu ne ma yére mi ngi tilim nag, ne ma ay yére sax awma ko, ay yére yu ma yóbbu samay njaboot. Ma ne ko waa baax na. Léegi mu ne ma dimbali ma rek si yére yi ak say mbokk, say dëkkandoo, ku am lu ma may may ma, xeebu ma dërëm, xeebu ma ñaar dërëm, su mu mënee am yére yu ma yóbbu samay njaboot. Ma ne ko man de dëkkuma fii, fi ma dëkk dafa sori, côté marché laa jëm. Su doon damay ñibbi de, ma tànn ma jëm na tànn samay yére doom ak samay yére kent ne am naa. Mu ne sama jabar bu ndaw bi yéen a tolloo. Ma ne ko waaw. Léegi man tamit ma jox ko 2000. Paa bi ne ma sama du commencé di wax bay jooy. Ma ne ko papa bul jooy, rong nga ñu mag baaxul si ma te dañuy ñaanal rek. Paa bi dama indi ma ñaanal la, tàllal la ma ñaanal la, mu ñaanal ma ne ko amiin. May dem, mu ne ma sama doom boo wàññeekoo, bu fekkee sa kër lu mu sori sori, mu dimbali ma rek si yére yi. Ma ne ko man léegi ma génn, kon xaama génn. Léegi nag ma dem marché jënd li may jënd, xaw ma sax li may jënd, ma jënd patam patam may ñëw, ma jël oto, ma paas paasaaleel paa bi, muy ànd ak moom ba sama kër fii. Man kese maa dëkk sama kër. Léegi bi ma ñëwee wax ak paa bi, indi ko ba fi ma dëkk ni, paasal ko sama yi ma ndugg yi ma doon yor yëpp, ma paasal ko, ñu ñëw ba fii. Ma ne ko comme ndékki woo? Mu ne jotul woon ndékki. Ma defal ko café mu naan, ma teg ko fii mu toog. Léegi mu ne ma bu ñu paree ñu waxtaan, may commencé di génnee yére, di génnee yére yi ma ko jox, génnee yére ba si samay daal ma jox ko yére yi. Léegi mu ne ma sama doom may ma ndox, ma dem si waañ bi jël ndox di ko may ndox. Ma ñëw ñu toog, mu ne mu commencé wax ma soo tur, ma wax paa bi sama tur, mu wax ma loo xamante ne daf maa yéem. Paa bi seetal ma Ndoye Bane, wax ma li ma wax yëpp, ne ma xaama may la lu ma dencoon sama fii, bugguma ko may kenn. Mu ne ma comme la maa defal teraanga, teraanga fi mu am lu ma jox, ne ma jëlal lii, danga koy suuloo, lii nga sangoo ko. Ma formati sa këriñ, ma jël këriñ bi boyal ko. Mu ne ma boyal ko nga sangu lii ba pare, boo sangoo leneen a ngi nii, ay sunguf la ma may. Mu ne ma nga boyal lii sangoo ko, lii nga sangoo lii, lii nga boyal lii. Ma dugg sama duus taf taf sangu. Léegi ma toog, mu ne ma dangay xaar ba mu wow sa yaram, bul fomp, dangay xaar ba mu wow sa yaram nga doog a suulu si maanaam doo sol yére nga suulu. Man tamit ma boyal def cuuraay yëpp lépp, waaye bi ma defee cuuraay ba pare, Yàlla xam na ne si laa gëj a xam sama bopp, si laa gëj a xam man fu ma taxaw, gëj a xam man maay kan, man sama xamatuma kan la. Mu mel ni dañ may wane ma nekk si beneen monde.
Gëlëm na de.
Gëlëm na kay.
Non, mooy baan bu ko fi dagg waxtu
Te ba muy gëlëm dafa tarxlaayu.
Waa déet.
Ca duus ba la jógee wus tarxlaayu. Ñoom ñaar rek ñu ngi ci néeg.
Baan yeggale lii.
Film bi dañ ko bàyyi nii.
Yeggale li nga bàyyi nii.
Ah, duñu ko bàyyi nii.
Dafa sangu ba pare rek gëlëm.
Sangoo pare gëlëm, mel ni mi ngi feneen te paa baa ngi ci néeg bi. Ñoom ñaar rek ci kër gi.
Am na sama benn sama benn rakk bu jigéen.
Waaw.
Xaw ma madame Zalatan, xaw ma jëkkër ja italien la. Fu jóge Italie ba fii pour gis si la.
Man mi?
Waaw.
Mi ngi wër ku baax.
Kan la bëgg a gis baan?
Mi ngi wër ku ndayam gërëm.
Dëgg la.
Mi ngi wër ku waa Pire gërëm. Barke Rasulaay ngeen madame naan.
Sant bi compliqué de.
Mi ngi wër ku xam lu baax.
En tout cas daal jëkkëru italien la.
Aba.
Est-ce que dootu Zalatan xaw ma. Zalatan.
Mi ngi wër nit ku baax.
Waaw Baan, sa lu baax li nga xam ni moom nga am, doo bàyyi ñi mën a
Déedéet, man maa koy wax.
Nañ déglu li ci topp.
Léegi nag li ci problème bi fii, dañu bokk, dañu am kees nat suñu maas jëkkër yi. Damay sëy si kër famille, Loolu moo tax mun ma ko wax, xalaatuma kenn, kenn, kenn xalaatuma. Paa bi ne ma sama doom andil ma defaral la. Ma ñëw, mu ne ma denc nga xaalis, maa lay may téere boo def si sax biir xaalis bi fi nga denc xaalis, maanaam du buuse, kenn du ko sàcc, kenn du ko def dara, kenn du ko jël, yow rek yaa koy jël, te boo ko dencee ku ko laal dafay kole. Comme rek bañ naa dénkaane jàmbur ku ko jël. Ma def ma paa bi li ma wax, mu am ma jox ne ma danga ko fay def. Ma dem, man dama teg sama armoire, sama kaw armoire dama fa def kees, kees, kees la, kees sunu maas yi, kees gi nga xamante ne dañuy natt Tiwaawan ba Tiwaawan ñëw, bu ñuy gàmmu moom la ñuy tas, ñu partage ko ak natt yi ñu gàmmu. Paa bi ne ma dinaa la may loo xamante ne kenn du la sàcc fii, kenn du la yóbbul dara, lépp loo teg boo dencee nga fàtte ko du la réer, foo ko teg loo denc di nga ko fa fekkaat, kenn du la jëlal ku lay sàcc, lu lay waaye di def si lu bon bu ñëwee dafay fi mu taxaw di ko def fa nga koy fekk, yaa ko fay fekk tiñal ko. Lépp ma def ma paa bi ma wóolu ko Ndoye Bane, jox ko sama confiance yëpp, ma am si moom confiance, yërëm ko ndax ni mu def, yaakaaruma ndax man paa bi dina ma war a mën def. Bi ma waxee loolu ma ne ko, mu ne ma, ma ne ko surtout man de léegi mu ne ma kaay ma may la garab boobu xam ne boo dencee xaalis nga ko siy def. Ma ne ko waaw. Léegi ma jël garab bi dem sama kees bi, kees bi may yore fii suñu maas bi, keesu natt bi ma teg ko fa, te keesu gàmmu Tiwaawan, gàmmu gii bu amoon ren si la ñu toj kees bi, comme gàmmu amul ren ñu gën a renouveler kees bi, kees bi di dem, ñuy natt ci kees bi, kees bi di continuer, ñu si natt kees bi kon ba ni ma paa bi def tey. Paa bi def na ma li may def, Ndoye Bane yóbbu na xaalis bi. Maa ngi yëg sama borom kër yëgul sax li xew, yëgu ko, maa ngi tëdd, damay tëdd rek, dama ñëw rek tëdd, yëgul li xew, dama may laaj, dama jékki démb si guddi dama tëdd ba si yëg saa rek tëb jug, dama tëb jug rek ñëw toog si fii di taxawaalu rek, di taxawaalu rek, di taxawaalu rek sama buntu nekk. Sama borom kër ne ma yow lan la? Ma ne ko dara, damaa munta nelaw, damaa am insomnie.